Dal leen ak jàmm. Yéen kaay yu bari xëyandoo tey mbirum yoon, bokk na ci dogal yi tukkee ci Conseil supérieur de la magistrature. Yéen cabinet justice bi yëngootina, bokk na ci Amady Diouf mi mujjee teeri ji ca cour d'appel, Abdou Karim Diop ñu fal ko bees mu jiite parquet bu Ndakaaru. Walf Quotidien moo ñu ko yëggee. Le Témoin xëy seede ca ne justice bi daanaka gësëm nañ ko, magistrature bu Sénégal ak coppite ya ci am. Ali Siré Ba moom la ñu fal bees njiital cour suprême. Amady Diouf ñu mi nga xamante ne moom la kujje politique bi di waate, moom la ñu yóbbu ca cour d'appel bu Ndakaaru. Ibrahima Bakhoum doon procureur général, bokk na ci Abdou Karim Diop mi ñu ne moom la ñu fal procureur de la République. Yéen cabinet Moustapha Fall yi tamit am ca ndombol tànk. Abdoulaye Ba mi nga xamante ne daanaka moom moo bañ ne du sànq Ousmane Sonko, am ku ko wutu ca fa mu newoon. Yéen cabinet du Sud Quotidien, njiitu réew mi Macky Sall ak coppite ya mu indi ci Conseil supérieur de la magistrature, bokk na ci cour suprême Ciré Ali Ba ma nga xam ne moo fa wutu Cheikh Tidiane Coulibaly. Bu dee nag ci li nga xamante mooy cour d'appel bu Ndakaaru, Amady Diouf lañ fa teg. Cour suprême moom Ousmane Diagne jot na am daanaka garade. Yéen cabinet du L'Observateur ne dogal yi ni mel am na lu ko wundu, am na lu ko sooke. Lan la ci njiitu réew Macky Sall jublu ci bu mu jëlee dogal fal Ibrahima Bakhoum mu doon procureur général, jël Abdou Karim Diop mu doon itamit procureur de la République? Yéen kabi xëy duñu ko yeggee. L'Indépendance gis ca ne daanaka benn at donga des ci élection présidentielle yu 2024 ak yeesal yi am ci Conseil supérieur de la magistrature. Abdou Karim Diop mi ñu fal procureur bu bees, Amady Diouf moom mu doon président bu cour d'appel bu Ndakaaru. Yéen kaabi xëy duñu ko jàngatal. Turbine jàpp ne ndax yile magistrat daañ fi jaar moom seen bopp wala boog dañ leen di dégtal ñuy def, ndax dañu xaar ndigalam déet. Yéen kaabi xëy duñu ko leeralal ci jamono joo xamante ne gis nañ fi ay délinquants yu ñu teg loxo, ay criminels yoo xamante ne ba léegi ñu ngi doxi seen soxla. Yéen cabinet lan la njiitu réew Macky Sall di waajal, ana lu muy nas moom njiitu réew mi Macky Sall? Yéen cabinet critique ne lu aju ci weeru mars gi waaj a nuyoo si, mun nañoo séntu weer wu tàng jër jépp ci wàllub yoon, ndax dossier yu bari yoo xamante ne ñoom lañ ca fas yéene càmbar. Yéene cabinet ci weeru mars googule askan wi xëy nañu gindeeku ci dossier procès Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko. Ñu ngi xaarandi tamit lay tukkee ci dogalu atte jëm ci dossier Fatou Ndem si Yàlla Ndiaga Diouf, te yoon war a addu ci mbirum maire bu Dakar di Barthélémy Dias, ba ci dossier rapport Cour des comptes mi jot a feeñal ñi jot a luubal alalu askan wi jaare ko ci xeexu mbas mi di coronavirus. Yéen bi gis ne weeru mars bi googule rapport Cour des comptes mun na am njeexital ci wàllub yoon. Yor yor bi des ak ñun ci mbirum yoon, lu ëpp 100 otage politique ñoo xamante ne ay jegeñaale ci ay jegeñaale Ousmane Sonko lañu, ñoom ñëpp ña nga ca kaso ba. Yéen cabinet xayma nañ leen ëpp nañu 100 doomi aadama. Ami Dia ma nga ndungu siin, Fadilou Keita ma nga ndungu siin, rapport bi di Nit Dof ak ñeneen ak ñeneen. Yéen cabinet bari na lool ci ñiy jege Ousmane Sonko ci jamono ji nguur gi def leen a singale ba kenn ku ne ku ci yëkkati kàddoog loxo ñu teg la loxo ca na mu gën a gaawee, yóbbu la kaso. Libération des ak ñun ci wàllub yoon ak coowal terrain bi nga xamante ne mooy 3900 mètres carrés ca Ngor Almadies. Yéen cabinet Eiffage nam ca taxawee moo jaaduwul, ndax moomeelu am na ku ko moom googule terrain, yoon dogal na ca ba léegi Eiffage nangoogul jëfee. Yéen cabinet Source A ne nguur gi jóg na ngir jël matuwaay ci ñi nga xamante ñoo bëgg a salfaañe diine ji. Njiitu réew Macky Sall moo ni waxee fale ca Yoff gamu ne woon jëm ci wàccaayu appel woote Maam Seydina Limamou Laye Al Mahdi mi fas yéene door tey Ngor Wokam Yoff ak Cambérène, fas yéene doon seleb yoonu askan wi. Njiitu réew Macky Sall fa la dànkaafoo askanu Sénégal, nañu fexe ba sàmm diine ji fi ne, islam bi Sénégal moom nu muy doxee ba léegi, nañu fexe ba toppatoo ko, sàmm ko, ndax bu ñu sàgganee ba mu sànku tey ci mim réew mun naa jur loraange gu bëree bëri. Moom njiitu réew mi Macky Sall, le mandat gis ne njiitu réew Macky Sall ma ngay gën di dooleel kilifa diine yi, fexe ba ñu sàmm li fi mag ñi bàyyi ci tamit ci diine. Mu ngi ci yéen bi di le mandat. Le Peuple quotidien yemook jafe-jafe am ci Sénégal géeg politique gu yëngu ak fitna gi fi tàmbale jib. Yéen cabinet moo ne de mun nañoo tënku ci wooteeb Maam Seydina Limamou Laye Al Mahdi mi doon woote jàmm ak itamit lu mun a doxal Sénégal. Yéen cabinet jàmm jooje sax njiitu réew Macky Sall def ko yittewoo ci mim réew, ba tax na yëkkati na ay kàddoom ca Yoff, xam le ne nguur gi dina jël matuwaay jëflanteeg ñi nga xamante ñoo jóg ngir itamit salfaañe diine gi fi ne. Ne nañu sàmm suñu islam bi.
Sàmm suñu diine, sàmm tarixa yi, sàmm sëriñ si. Njiitu réew mi Macky Sall moo ni waxee. Kii di Seydina Issa Thiaw Laye di coordonnateur appel bi xam le ne wàllu politique warta yee fitna ci mim réew di Sénégal. Réew mi quotidien te moo ne de njiitu réew Macky Sall wax na askan wi, wax na kilifa diine yi, waaye nag am na lu mu fàtte digal wala boog wax ko kilifa diine yi jëm ci seen taxawaay. Waruñu xaar ba yëf yi uppi loxo ñu doog a wax, war nañu wax teel itamit wax ak way politique yi, ndax réew meek na mu bindoo ci jamono ji, buñ ci waxul mun na jur leneen ëllëg. Yéen kabi di Stade ne ñu ngi séntu match Ligue des champions huitième de finale aller, bokk na ci Liverpool ak Real Madrid. Yéen cabinet match gu nar a neex lay doon. Suñu lamb xëy duñu dégtal Reug Reug, mbër la goo xamante ne ba léegi déggagul muñal, kenn daanagu ko ci arène bi, def na ci lu tolloog 11 at. Yéen cabinet ndax Sa Thiès moo koy déggaloo muñalam déet. Yéen kaabi di suñu lamb xëy duñu ko yeggee. L'Observateur ne la xew ca Thiès, waa ji nga xamante ne moo sant Fay, ndax moom dina teel a dégg muñalam déet, ndax ab coroom, maanaam xale bu jigéen nga muy bëgganteel, moom la woo téléphone, xale ba gantu ko, waaja jël otoom doxantu ca mbeddu Thiès ya, mu jënteel ga mu seen xale bu jigéen ba ci ab moto Jakarta, waaja xoolul leneen lu dul arrière ba jekk daal di taal wotoom dem mbëkk moto Jakarta bi nga xam ne moom la xale bu jigéen ba newoon. Waaja lum ca jublu moo di ne fiirange, ndax dafa woo xale ba, xale ba tànqam lu ko, mujjee doxi soxlaam. Waa jooje nag yoon ma ngi koy àtte foofe ca tribunal bu Thiès. Mbëggeel ak na mu bare doole, woykat ba woyoon ko. Seydina Omar Ba, ñu ngi lay nuyu.